Soo koy xool ndax gis nga te li gënul yenn maanaa aussi tamit, parce que xar il faut ñuy jàkkaarloonte di waxante dëgg. Yow da ngay compétir te ñoom opposition bi surtout yàgg nañu ŋàññ président Macky Sall que ni dafa am ak caay-caay ci wàllu politique. Dañu ëpp dañu yàgg a wax ni pouvoir bi du leen may dara. Kon booy dem guerre yi aussi tamit war nga mën a jël say matuwaay ba nga xam ne ki ngay geeral du la bett ci benn côté. Te processus électoral bi xat yi day continuer. Am na leneen lu gën a grave. Mooy tey bu ñu demee ba toll ci surveiller scrutin bi, foofu it opposition bi war nañ ci gën a vigilante bu baax a baax.
Mansour, Ndeye Dimet wax na ko, préfet yi dañu am kilifa. Beneen fait bi itam mooy Benno Bokk Yaakaar rejeté wuñu seen benn liste tey. Est-ce que du loolu dafay dëggal ñiy wax naan que ñoom dañu lëkkaloo ak nguur gi?
Jàmbat naa ko fii, mat na léegi ay fan. Mënuñoo toog ni benn liste duñu ko rejeté ci Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar, bu fàtte ni parti ko sos, ay nit yu àndoon ak ñoom di liggéey. Ñoo créé Yewwi Askan Wi. Ñoo nekk ci coalition Gëm Sa Bopp. Wallu Askan Wi moo xam na doomu wax ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoo leen gën a xam politique. Doomu wax ni ñoo gën a xam politique waa Gis-Gis bu Pape Diop. Donc lan moo tax bépp localité boo dem am na fa ay parti wala ay coalition yu ñu rejeté seen ay liste ci biir ay sous-préfet wala préfecture, te rejeté wuñu benn ci coalition Benno Bokk Yaakaar? Loolu moo jëkk a tey xel te mënta nekk. Xanaa sax au moins pour jeu bi xaw a set, xaw a rafet, doon nañu sax nangu ñu rejeté benn wala ñaari liste. Xoolal comme li am Kaolack, dafa am ñeneen ñu defoon ay recours ci xel mu teey ci liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Cour d'appel lan la def? Dafa annuler recours boobu. C'est-à-dire que mooy bëgg ak bañ, liste coalition Benno Bokk Yaakaar dafay jàll. Te gënuñu xam ni ñu politique, parce que ñi sos coalition yi ci ñoom lañ jógee wala ñu àndoon doon nekk ci wàllu politique. Xam nga lan la Fatou Abdou juñu na ko sànq ci administration territoriale, que dañu génn ENAC. Lu ci mën di am, li ëpp solo mooy nañu xam ni ñoom nguur tegu leen fa, mais république bi moo leen fa teg. Parce que Abdoulaye Wade bi mu jeexalee daf leen bàyyi fa ñu nekkoon, Macky Sall bu jeexalee daf leen di bàyyi fa ñu nekk. Donc ñoom dañu am lourde responsabilité, te nañu fexe nag ba askan wi leen nawoon ba bu ñu joxoñee askan wi xool fa, bu ñu décrédibiliser wu ci kanamu askan wi. Mais ñaata ci ay sous-préfet la ñu weddi seen ay kàddu? Xam nga cour d'appel dañ koy rafetal rek, mais préciser wuñu li nga xam ni moom moo tax ñu annuler dogalu sous-préfet yi ak préfet yi. Dañoo woon wax, dañ ko woon préciser. Bu boobaa day nekk ay tomb yu sew yu xeeblu yoo xam da ngay xam ni lii li ñu def du ñàkk xam-xam, mais ñoo ko tey. Mais kan lañu ci faveur kan? Responsable politique gu Benno Bokk Yaakaar bi nekk ci localité ba, wala dañ ko bëgg a def pour pouvoir bi ci kaw yëg leen, pour yokkal leen seen promo? Mais lan la bu ñu décrédibiliser seen bopp? Am na cër bu ñu am ci Sénégal boo xam ni di def di juum duñu leen ko pardonner. Parce que am nañu temps bu ñu defee quand même te kenn du leen bundu xataal.
Mansour, dañuy dellu si ci li ñu doon wax sànq, mu di coalition Gëm Sa Bopp. Ginnaaw bu cour d'appel dëggalee ni ñoom seen liste fii ci diwaanu Dakar dañ ko rejeté, ñoom itam jël nañu dogal ni dañuy def beneen recours bi la yoon ñu yóbbu ko ci Cour suprême. Waaye du ñu ca yam. Àllarba ji dinañu amal ab toogaayu ñaxtu ca buntu préfecture bu Ndakaaru. Ñoo du ceeg Mouhamed Diop.
Ci ab janoog way taskatu xibaar yi, grande coalition Gëm Sa Bopp dikkaat na ci dogalub cour d'appel mi rejeté listam ci ville bu Dakar.
Donc tey jii nii, yéen ñëpp bettu leen que ne sunu candidature dañ koy invalider par le préfet Mortala Gueye. Mais lu may wax rek mooy lii singale la.
Dañu jot benn xibaar bu jógee ci cour d'appel de Dakar, mu rejeté, maanaam dafa bañal candidature président Bougane Gueye Dany au niveau de la ville de Dakar.
Grande coalition Gëm Sa Bopp fas yéene na dem ca fa mbaxana gën a kawe ca Cour suprême ngir ñu mën a attewaat mbir mi.
Parce que tey boo demee dans la région de Diourbel, maanaam dans le Bawol, tey boo demee Réfane, muy Réfane, muy Gaawaan, muy Ngongam, foofu nga xam ne ay maire dañoo rallier ñëw rejoindre grande coalition Gëm Sa Bopp, dañu ko déclarer ne ñoom duñu nangu tey jii nii dëggal sunu candidature.
Ca noonu it ndaw coalition Gëm Sa Bopp yi fas yéene nañu amal ak toogaay ñaxtu ca préfecture bu Dakar ngir ñaawlu doxalinam ak doxalinu administration territoriale ci mboolem seen liste yu ñu rejeté daanaka ci Sénégal gi yépp.
Àllarba incha Allah daañu def ab say taxaw ci buntu préfecture, maanaam ñaxtu taxaw wan ko ne ko lépp lu mu bëgg a def du ko fi jaaree.
Ñu wax ci violence bi ñu nemmeeku fan yi tax kilifa diine yi tàmbalee génn di artu, ñu ci mel ni Cadre unitaire de l'islam mi namm jox way politique yi ab charte de non violence. Waa PDS nag la ñu xamle mooy ñoom li ni mel ànd nañu ci. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu cadre libéraux yi, moom mu ngi daal di xamle ne dafay xaar ba xam lan la ñu tënk ca biir. Ñu ànd ceeg moom Lamine Ba.
Lépp lu nga xam ne ni tey mën na yokk jàmm Sénégal, muy ci réew mi ak ci géopolitique bi, lu mat a saluer la, lu baax la. Maintenant foog ñu xam lu nekk ci charte boobu, xam tenants yi ak aboutissants yi pour mun ci avancer, parce que gisaguñu charte. Fàttali rek ni ñun Parti démocratique sénégalais ak ñun militants libéraux, suñu credo mooy la non violence, parce que dañu jàpp ne violence tabaxul dara. Te réew mi Sénégal fi ñu toll ak jafe-jafe yi nga xam ne ni tey mu ngi am ci suñu Afrique wër ñu, dafa baax ñu bàyyi suñu xel ci loolu, fexe ba nga xam ne nii ak lu mënti am ci réew mi rek ñu def ko ci dal ak jàmm.
Mu ngoog, rafetlu na kon charte de non violence bi Fatou, waaye day xaar ba xam lan la ñu def ci biir ba noppi.
Waaw, déjà bu ñu ko tuddee rek, politique yëpp dañ ko war a rafetlu. Parce que xam nga dafa yomb ñoom ñëpp ñu taxaw ñu ne dañuy xeex violence. Ñu teg fi comme dañ naan tubaab moom këyit la xam. Bu ñu tegee këyit boobu nga xamante ne ñoom way politique yi dañoo bëggee këyit, ñu daal di koy signer ci seen biir, dinañu am yaakaar au moins ne dinañu respecter charte de non violence boobu. Parce que nag campagne yu jëm, campagne électorale, ñi ngi wax ne élection yi ñu jëm, investiture yi mosuñu ko dund ci at yu mujj yi. Élection locale yoo xamante ne dafa mel ne dañ ne fii lay yem. Ñu ngi naan dafa am solo ci élection législative, am solo ci élection présidentielle. Bu élection législative ñëwee itam noonu la ñuy waxaat. C'est-à-dire que dañu toll ci Sénégal cycle politicien yoo xamante ne jàpp nañu ne violence bi moom moo mën a doxal wala démonstration de force bi, xeexante bi seen diggante. Te ki waroon a tranché, fexe woon au moins ba def profil bas, muy le pouvoir, defu ko. Ndax dégg nañu kàddu yi nga xam ne mooy tukkee ci ñi fare ci pouvoir, li ñu naan borom caq du xeex ak baatu neen. Ñoom ñu yor caq ñooy xupp ak di tontonte ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo far ci kujje politique. Xam nga kon ñooñu defuñu benn effort pour violence bañ a am, kujje politique yi fekk si leen ci. Loolu nag bu ñu tegee charte de non violence boobu, day doon loo xam ne ñoom dinañ ko respecté, te loolu dafay fekk si sunu kilifa diine yi li ñuy waxoon. Sëñ Mountakha Bachir fii la woo way politique yi, wax leen la nga xam ne mooy digalam, que ne violence amul fu mu mën a jëmale ab réew. Exemple bi mooy boo jëlee exemple réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër nekk ci sous région bi, ba fa violence duggee ci seen réew la, réew ba nekk instabilité politique boo xamante ne tey dañu ko génnee def ko liste rouge, wala kuy dem di tukki doo fa xalaata dem. Sénégal au moins am nañ stabilité politique, am nañu way politique yu ñu jàpp ne ba tey am nañu conscience que ne réew mi du réew moo xam ne dañu ko war a taal. Xalifa général des Tidianes pareil ak kilifa diine yi. Kon lii dafa jot pour que ñoom ñu signé ko, def pacte boo xam ne dinañ ko respecté, ñu dem ci ay élections yoo xam ne dama waxoon fii ne les Sénégalais votent utile. Gis nga nit ñi dofuñu, xam nañu bu baax a baax gox ak goxaat bu nekkat moo leen doy. Sénégalais yi nañu tànn te bañ a jël 1000 francs, 2000, bañ a jël ceeb ak t-shirt, tànn ki leen doy ñu votel ko. Boobaa violence du fi am, te boobaa pacte bi it ñu signé ko, respecté ko, Khady.
Fatou, fédération bi ëmb boulanger Sénégal yi ak itam regroupement bi ëmb boulanger Sénégal yi jël nañu dogal ne seen grève bi dañu koy dakkal ginnaaw daje bi nga xamante ne moom la ñu sekk ak ñiitu au Conseil du dialogue social ni ki sànq. Innocence Ntap Ndiaye moom jël na dogal kon ne dina waxtaan ak ñëpp ñi ŋànk yëf yi, bu ko defee ñu génn ci ay solution, ku ci ne mën caa gis sa bopp. Ñu ondi ceeg Safietou Ba Ndiaye.
Ginnaaw 4 fanu grève, fédération nationale bi boot boulanger yi ci Sénégal ak groupement des.